Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur Touba TV, noo ngi fii ci Daarul Moxti, ci kër Baye Cheikh Khady Mbacké mi nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku 5 fan ci weeru janvier, suñ borom dogal ci atum 2016 mu wàccu liggéey. Yàlla dogal yi tamit 31 décembre ci 2020 bi ñu génn, ki nga xamante ni moo ko wutu woon di Sëriñ Abbas Mbacké, moom it mu wàcc liggéey. Baye Cheikh nag ne woon góor yàlla joo xamante ni sufiyanke la woon, góor yàlla joo xamante ni ku gëmoon Maam Thierno, ku bëggoon diine lislaam, ku bëggoon yi tamit lu baax te daal ci dox di ci wax. Baye Cheikh moomu moom la ñuy fàttaliku niki tey ji ci bis bi nga xamante ni ci la wàccoon ab liggéey. Ngir fàttaliku jëmm ju tedd jooju nag, kenn du ci gën a yey kii nga xamante ni ab taalibeem la, ki nga xamante ni ku takkoo woon ak moom la, ki nga xamante ni moom ci boppam Baye Cheikh moo ko tuddee woon, sëñ Abdoulahi Seck Murid Sadikh. Sëñ Abdoulahi Seck di jëwriñ ni tamit ci kër Baye Cheikh Khady, di jëwriñ ni tamit ci kanamu Serigne Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, moom it muy ku yaatal te yàkkali di boole ak jokkale bu baax a baax, taxaw taxawaay bu am solo bi nga xamante ni waaye juróom wa amoon na ko di Baye Cheikh Khady. Yàlla na ko suñu borom fayal. Kon sëñ Abdoulaye, dañ lay bàyyi rek nga fàttali ñu tuuti jëmm ju tedd jooju Baye Cheikh Khady, ca jikko ya, ca melokaan ba, ca taxawaay ba, ca ngëm ga, pasteef ba ak donn gi Maam Cerno yëpp.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Jibril, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen balu xaq, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jëkkee suñu kàddu di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci mbir mi nga xam ne tey dajale nañu fi, muy mbirum sëriñ Abbas Mbàkke, di ñaan yàlla na ko yàlla fayal. Toppoon ci Baye Cheikh Khady ni nga ko waxee. Ñuy ñaanal sëriñ Basiiru moom soxna Anta Ñang moom borom daaru itam, yal na yàlla woyofalal ko ab yanam te yàggal ko fi te nu ànd ak moom ci lépp loo xam ne yittewoo na ko ngir taxawal liggéey bi. Kon ñu ngi sant bu baax itam di ñaanal suñu jàmbaar jooju ni nga ko waxee ci ndigalul sëriñ Abdourahmane Mbacké. Baye Cheikh nag, li nga nu wax lu bari la, maanaam boo xoolee ci li jiitu muy jullit xàqan. Jullit xàqan mooy koo xam ne ni ko way juróom ba defee woon maam Thierno Birahim, da daan yamale ku gane jamono ak ku fi jóge. Lu bari la, waaye dañu la ciy jox rek benn takk ci loolu. Sëriñ Ousmane Mbacké mii nga xam ne ñu bari xam nañ ko ci njaboot gi, ci liggéey bi, muy rakki Sëriñ Abdu, nekkoon ci liggéey bi ànd ak sëriñ Bassirou Abdoul Khoudous. Kere bi nga xamee ne sëriñ Modou Habib mi nga xam ne moom la bokkal wenn way jur wu jigéen wàcc na, te booba jàpp naa ni 40 atam li ci teg bariwul. Sëriñ bi daf noo woonu jóge Touba ñëw, ñu daal di leen di ñëw, ndax moom noonu la daan def, bu mbir xewee rek day wax ne daal di leen di ñëw. Bi nu ñëwee ci néeg bi lañu ko fekk, bi nu nuyoo daal di toog ñeewante ko lool ndax mbir mi ne mu demee, waaye moonu daal di delloo si dal di wax ne day kër gii nu nekk mbooloo fi nekk, kenn leen fi indi, kenn la ci soxla jël ko. Kon noonu bu ci kenn xamee lenn lu nu ci métti sax dañuy wax jër ta wax. Kooku jullit xaqan mooy wax loolu. Bokk na ci itam jàmbat musu koo nangu lenn lu dul sant yàlla. Ñi nga xam ne sax léeg-léeg dañuy sàkku si ci moom ndimbal, du bëgg koy wax ay wa njàmbat lu ma dal ak lu ma kii, ndax day wax ne yàlla lu mu tege sañ na ko, waaye nag jullit bu ne sañ naa sàkku ndimbal, kuy dimbali dimbali ko. Kon foofu ci wàllu lu bari la, buñ ko toppal lépp mën na cee yem, mën naa ak taalibeem nag moom man dinaa tuuti ci wax ci, waaye daal xam naa ni am naa tuuti loo xam ne dund naa ko ci ak moom, ndax ni nga ko waxee am na ñu nu gën a yàgg ak moom, waaye daal ci ngone lañ ko xam ba kera bii mu tàggoog nun fii ci néeg bii, maag lu mat ñeenti nit. Sëriñ Abdou mi moo ko seere, yàlla xam na ko, dama koo bind. 13 fan la ci weeru gàmmu mu tàggoog nun, ñaanal nu ci guddi, nu ñibbi ginnaaw gee. 12 fan lañ ci teg, ndax 25 fan ci weeru gàmmu la fi jóge. Kàddu ya mu mujj a waxanteeg nun, kàddu yu kii la xam ne desu ko mën a wax fépp ci public bi, waaye daal yu nu santale bu baax. Sëriñ Abdou mi moo ko seere te man bind naa ko. Muy nag koo xam ne taalibe gi moom Sëriñ Tuubaa moom loo ko ci wax ak nu mu mën a toll, bu dee lu ñuy yanu dina ko yanu, bu dee lu ñuy gàddu dina ko gàddu, bu dee lu ñuy fab dana ko fab, bu dee loo ko ci laaj dina la ko jox. Ba am na sax suñu bokki Mauritaniens yi ñëw fii, Am na benn bis boo xam ne ba tey damay seede rek ay seede, ndax ni nga ma laaje ñi ma pastéefam ak taalibeem ak njullitam ak yooyu moo tax may seede noonu. Bu fekkoon da nga koo def par benn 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 itam, bu ne lañ ci xam dañ koy wax. Mbokk moomu dafa ñëw fii, sëriñ bi am lu mu génne jox ko ci alal, mu daal di jël sant bu baax, daal di ñaan. Bi mu ñaanee, jàng na alquran, suuratu fatxi la tàmbali ca bopp ba, inaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Bi mu demee ba jàng ci saar bi ba sori, mu teg ci ay bayit ci sindiidi. Waaye bi mu tàmbalee xasida ak sindiidi gi, sëñ bi daal di sëq ci xaalis bi woon ci poos bi. Man wàññi ma ko, moom wàññi ko, waaye da ko sëq ba loxo bi fees, waaye man la ko jox. Nee bi nag feesal na. Daf ne Ablaay am, daal ma jox ko, mu ne ma jox ko. Bi ma ne am ma jël, mu ne ma jox ko, daal ni ma bayiti Sëriñ Tuubaa yooyu muy wax de mën naa defar lépp. Kon kooku boo koy natt ci ak taalibe, mooy taalibe xaqan. Xasida ci boppam dem na ba wax nu ci mujjam la nu ko wax ni ñàkk xam moo tax ñu bari di jàng xasida ba noppi di ñaan naan yàlla na ma yàlla may nangam. Waaye xasida boo koy jàng, teewlul ci sab xol la nga bëgg rek, ba noppi tifleel, ndax li Sëriñ Tuubaa ñaan lépp a ngi ci. Foofu la nekkoon ci wàlluk taalibeem. Yaar Dakar ge itam nettal naa ko fu bari ci kii nekk na fa dem ba yi ñu fay jëfandikoo manqué, waaye bi ñu ko bëggee wuti dafa wax ne nañu toog bu ñu ko wuti, ndax sëriñ bi moom xam na ni fii la nu ne, te lu fi war a nekk dana ko fi indi. Yàlla def na lanu ko xamal nun, dama am ay taalibe yu ma àndal, sama mag laa àndal booba, nu dem am addiya yu nu fa yóbbu. Yu addiya yu nu fa yóbbu, ba mu demee lam ci yéeme sëriñ bi, yéemul addiya, yéemul lañ ko jox, waaye li mu ko yéeme daf ni ki xëy tey bisub gaaw la di marché bu daaru, am ku fa xëyee ñëw wut daaru di ko wut si, mu noon ko nag teengoo toog rek, ndax sëriñ bi xam na ni fi lan ne. Kooku li mu doon wut si noonu yóbbu nañ ko, yóbbul yeneen yoo xam ne moom wut si wu ko. Moo nu ko waxal boppam, ndax daf ni lii lay wuti, la mu bëggoon rek nun moom la ñu yóbbu daal ba yóbbu yeneen. Mu ne ko dem daaru nag lii lay wuti, te noonu naa ko nanu toog, ndax noonu sëriñ bi xam na ni fii la nu nekk, te lu fi war a am dana ko fi indi. Daal di ni lii ngeen indi moom lay wuti, te indi ngeen loo xam ne du ko wut, wutu ko moom, ndax xam na ne bu ko wutee du ko am. Kon da ngay mesurer ci loolu ak yaar Dakar ak ni mu demee, foo xam ne noonu sax buñ fa daan dem dañuy réer, ndax da ngay fétal rek, amul yoon moom, da ngay dem ba gindiku rek. Waaye nekk na fa gëm ni li fi am Sëriñ Tuubaa moo ko fi indi, xam na moom ne fa la nekk, waaye waxut leneen lu sëriñ bi daal fi la xam na ni fi la nekk, lu fi war a am dana ko fi indi. Nun ñi suñu bopp itam loolu lanu doon nàmpatal, mooy ak taalibe moom foo ko ciy natt amul, man amul baromètre man bu ma ko mën a natte man ci taalibe moom. Waaw, loo ko ci kenn ku mu gis nag ba ci nun ñii, Sëriñ Tuubaa daf koy wut ci noonu. Loolu daf koy wax, ndax day wax ne na ngeen may ñaanal, ndax ab taalibe ak ñaanam baax na ci sëriñ. Xam naa fi itam koo xam ne ci njabootu borom daaru, ab sëtu borom daaru la, moom muy doomi borom daaru. Am na yitte ju mu daan am, ndax am lu muy jëfandikoo, te moom sëñ bi da ko daan toppatoo. Ñu wut ko mu jafe, ñu wut ko mu jafe. La ma xamal ni jafe na man kera ba ma koy wax, daf ma ni wutlu naa ko ba Ndakaaru, Tuubaa googu wutlu naa ko fi, waaye dafa mel ne lu jafe, waaye yow na nga ko wut ba am ko. Marché Ocass laa dem di wër di wër di wër bañ tegtal ma benn magasin boo xam ne nekkul sax ci biir marché bi, bu fedd géewu la. Ma dem, kooku ne ma am naa ko, ma daal di koy wut. Bi ma ne ko woo ko ne ko am naa ko, mu ne ma andi ko. Bi ma ñëwee mu daal di may booleeg ndaw fii ci kër gi, daal di ni ma yët ko ko, daal di ma moom yi nuy jëfandikoo moom da ko dul jëfandikoo, moom lii rek lay jëfandikoo, te kooko doomam la. Waaye la muy xool mooy moom Serigne Touba jaxe na ni ñëpp dafa war a wut ci ñoom Serigne Touba. Li ma bëgg a wax ci foofu mooy du man li ma ko wut ba am ko, waaye yitte ji mu ci aj ci fu ne ko wut fu ne ngir kooku am ko, te kooku moom mooy sëriñ bi, way jur la ci moom. Waaw, kon boo doon natt ak taalibe man moo tax man la awma baromètre bu ma ko natt. Loolu Serigne Touba daal moom loo ci wax ba yegsi ci moom ci Serigne Touba moom fo yegsi nga foo xam ne nii mënatoo natt kii ban gëm-gëm la am ci moom. Waaw, loolu rek mu nekkam yëpp ngërëmul sëriñ bi la doon wut. Waaw, daaru gi it boo gisee Pastefam bi ngay wax yu baree baree bari noonu danoo teel a am lu mu nu wax, ndax bi mu toogee tàmbali la daal di wax ne Sëriñ Saaliwu day waxan na ma ni Sëriñ Touba gisuñu lu mu gën a na fonk ci àdduna dëkkam bii di Touba ak taalibe yi ko yàlla booleel. Mu ne kon nag taalibe yi Sëriñ Saaliw wax ne taalibe yi nga xam ne yàlla da leen a booleeg Sëriñ Touba ñu di fi ñëw, lu ñu ma andil danaa ko def ci dëkkub Sëriñ Touba bi. Daal di nuy wax ne Sëriñ Saaliw moom nag laa bëgg a roy ci loolu.
Lu ñu fi andi fii ci daaru gii ngir jëmmi borom daaru dinaa ko defaat ci dëkk bi. Defe naa kenn werante wul ne li ñu ko andil def na ko ci dëkk bi. Waaw, kon bu doon ci yooyu daal xam naa donc bu ko toppee nag dana bari, yow yoway xam ni nga ko bëggee ak ni nga ko fi ne.
Nga indil ñu diggam ak nit yi nguur yi wala boog nit yi àdduna yi bu ñu leen mën a woowee ñun.
Waaw.
Gis nañu ñu jaxasoo ñoo xam ne sax fooguñu woon ne jaxasoo nag moom.
Waaw, moom Baye Cheikh. Waaw, moom Baye Cheikh moom mooy koo xam ne lu waay di wut si ba yegg si ci moom, boo fi génnee di nga jàpp ne am nga ko. Koo mën a doon nag, yow yaa xam li ngay wut si nag, waaye ndegam lu araamul la, loogam loo xam ne diina nangu na ko, soo koy wut si kooku nag takku ci moom, yow ab taalibe nga wala doo taalibe moom. Waaye nay loo xam ne daal diina nangu na ko, boo fiy génnee di nga am yaakaar joo xam ne di nga jàpp ne loolee am nga ko. Xam nga nit yi àdduna yi nag moom, àdduna ñoom dafa jafewul ci ñoom. Kalaasu Baye Cheikh gi àdduna jafewul ci ñoom. Waaw, bu ko defee ñoom ginnaaw am nañ ko te jafewul ci ñoom, joxe ko da leen di yomb. Loolu mën naa la cee wax fii ci néeg yi. Dafa am benn turandoom bu faatu, nga faatoo sowu. Man xamal naa ko, moom xam na ko, njaboot gi defe naa noonu ñaar rek noo ko ci xamal ko. Biñ ko andee mu woo ma ni ma daal di ñëw, ma jógee Touba ñëw. Bi ma ñëwee mu ba lijjanti, ñu lijjanti ba denc ko ba noppi, mu ne ma yow da ngay fanaan. Ñi ko andi woon ci gàttal daf ci am koo xam ne dafa am booba mairie bu mu doon waaj a def waa bëgg, waaye duggagu ca woon sax. Mu woo ma, ma ñëw, mu ni ma damaa bëggoon nga wax sëñ bi mu ñaanal ma, ndax damay bëgg mairie sàngam te bëgg caa jot. Ma ne ko kaay nu dem, fekk génn nañ néeg bi, nu àndaa dugg ci néeg bi. Ma ne ko waxal mu dégg. Mu ne ma lu mu doon? Ma ne ko na wax lim waxoon nga dégg. Mu ne damaa am mairie suñu dëkk, dama ko ba ma ko bëgg a jot te bokk ci ñi koy xëccoo. Mu ne ma wutal ko fu ñu def ak ñaan. Ma wut biteel jox ko, def ci ndox, andi mu ñaan ci jox ko, ni ko di nga ca jot incha allah. Man am naa koo xam ne sama baay moo topp ci baayam, bokk ci ña doon xëccoo mairie boobu. Ban demee ci dëj boobu ma lay wax, ndax kooku àllarba lan ko fi denc, alxemes, àjjuma maak suñu Ousmane moom mi noo ànd jaale ji ko. Ba ma demee dem suñu kër, dama ko ne yow bul waxati ci mairie bi ndax du ngeen ci jot, ndax àndut ak booba kooku ak làng. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko doo ci jot, maire bi ni ko diwul moo ciy jot. Kookee nekk na fi ba ni mu faatoo mooy maire bu dëkk boobu. Ak yeneen nag yu bari, ndax kooku dañ ñu bari dañ koy andi, xam nga nit àdduna yi moom yu bari, waaye nag teewut noonu la doyloo ci lépp itam. Ndax ci néeg bi itam ñëw naa fi, mu ne ma diw de dafay ñëw, mooy yore wàllu tëli yeeg yooyu. Ma ne ko ah, man de Mbàkke waral naa ko fe fekk kon ba wax ko suñu yoonu yaari Daqaar wi. Mu ne ma déedéet, nun koy suñu biir Ablaay. Ma ne ko ah. Mu ne ma Yàlla ak Serigne Touba ak borom daaru rek lañ koy wax, waaye nag moom lu mu man, lu ñu mën daal te dimbalee ko julliti Yàlla yi, man sant naa ci, waaye suñu biir moom duñ leen ko wax ñoom. Waaw, kon noonu bu dee ci ni mu àndee woon ak ñoom, noonu la àndee woon ak ñoom, waaye teewul nag mu am ak ñoom ci kenn ku ci ne fo barab boo ci nekk, lu mu ci man ci loo xam ne diine may na ko ko ci dimbali la ngir nga sax ca wala nga nekk ca sax, moom daf koy def, da leen di jàppale ci boppam, moom di leen jàppale. Waaye boo gisee doylu moo tax na ba amul kenn nituk àdduna koo xam ni mas ngaa mën a teg ci deru Baye Cheikh nangam, ndax am na ay nit àdduna, du ma ni ñëpp, waaye am na ñoo xam ne yaa ma ko gën a xam, moom mën nañuy jox nit, waaye bu ëllëgee bu ñu waxee ñu ne ko yow itam lii. Baye Cheikh ba fi mu ne nii nekk na fi 90 at yu teg, ba mu fi jógee ak léegi nu ngi koy ñaanal suba 5 at. Kon boo ko tegee, boo ko xoolee 100 at yi tuuti lay manqué. Ba fi mu ne nii ba tey jii nu jëm suba, kenn mënu ko ne yow itam lii. Tey nag fu ne jaar na fa, man gone laa ci moom, waaye nekk nañu fii yaar Dakar gi, bu fay dem ab sareet lañ koy takkal. Waaye nekk na fii itam bu yoree oto, oto bu bees teq Mercedes, nun jëndal nañ ko fii oto boo xam ne sëñ Abdu mii keroog bañ ko koy jox moom lañ ko noonu oto bi buñ demee Baye Cheikh xam nañ ko, waaye bu mu nangu yenn ñu di ko ci def, nañ ko def nii, def nii, def nii, def nii. Waaye ba mu ñëwee itam kuy toppi bay wu réer mu jox la, kuy toppi sàcc mu jox la, kuy toggi seet mu jox la. Fu waay bëgg a dem oto bi ñun nee nañ duñ ko siir sars. Fii man ma dugg ci oto bi ànd ak moom mu fees, am ku ñëw ni ko man de damaa bëgg na dem, mu ne ko waaye oto bi dañuy aay ne dañuy bañ mu siir sars. Mu ñu ne ah, ñu ne cal nun ñi ci biir ñun ñoom ñu ne cal. Mu ne waaye Touba de soriwut, booba Touba lan jëm. Mu ne waaye Touba de soriwut, ñu ne cel. Mu daal ne chauffeur bi ah, chauffeur bi daal di wëlbati ko war ko ginnaaw moom ndax bañ a siir sa oto bi. Mu ne kooku waaye wëral nee jàll rek, Touba soriwut. Nu dugg nekk na départ, mu ne watam mu sañ naa bañ ko ko siir sars. Waaw, waaye moom la biir gi lu du yitte woo daanaka lenn, waaye lu mu am nag mën na koo joxe sax toog. Loolu laa la bëgg a wax. Waaw, mérite musuma teg man nag sama kàddu moom nii ma taxaw ak yow, taxaw naa ba tàyyi nit wax dara Na mu waxee ak moom sax du doon lu aay, xëy na lu kafin, waaye fiir naa ci moom. Nit wax dara rek mu naqari ma, moom daf koy xam. Am na boo xam ne damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma diw mii lii mu wax amul solo, yow da nga koo xamul, waaye nii rek la. Te place bii mu ne sax man maa toppatoo bañ jox ko ko. Ah, waaye xam nga nit yi àdduna itam noonu la. Waaw, mu ne ma place bii mu ne man maa toppatoo bañ jox ko ko, waaye ñoom itam seen mbir itam nii la. Waaye moom mer moom du ko def. Waaw, nituk àdduna moom noonu la. Maanaam li ma bëgg a wax daal mooy lu muy wut ci moom te lislaam nangu ko, jàpp ne na ci moom. Waaye nag la mu yor moom soxlawu ci dara, wala gisuñu mu di ci soxla dara. Waaw, mosuñu koo gis mu sàkku ci kenn dara moom wax dëgg Yàlla mosuñu koo gis. Waaw, xam naa bu yeneen laaj ñëwee itam.
Nga may ñu tuuti ci sëñ Abdou mi ko fi wuutu rek ñu jeexalee ko.
Waaw, incha Allah. Waaw, ba tey itam dinaa la may sax ci karaama tuuti Baye Cheikh fii. Jumaay daaru ji dañoo gas fondation bi. Nii nga ko toll, nii nga gis nii mu toll yokk wi. Dañoo gas fondation bi ba mu yegg, ñu di ñu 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 ñuy ñuy tabax seene ba noppi. Léegi dañoo tabax seene guñu, muy commencé nawet di jege. Maçon yi ne bu tawee fondation bi yëpp yëpp liñ gasoon dañ ko dindi te dañ ko gasaat te du neex dara ndax suuf su tooy. Nu ñëw fi wax ko ko ni mu demee, mu ne ah, daañu nu may de. Waaw, nawet maanaam nawet bi mu ne daañu nu may de, xëy na ba noppi mu door a taw. Wallaahi al asim, am na bis boo xam ne bi ñuy xëyee Tuubaa dafa taw ba taa, nu wax ni nun nan xëy rek dem, waaye tey moom xam naa yëf yi lépp yàqu na. Daaru Rahmaan gii la taw bi yam, wallaahi Daaru Rahmaan gii la taw bi yam. Fu ne mu fay taw di wër daaru, di taw di wër daaru, di taw di wër daaru, ba kera bi fondation bi yeggee ñu seeni lépp mu yegg nuy sëkk. Ban sëkkee bañ ne fees na, tey jii la fees, ay fan la de, ñu ne tey la fees. Mu ne nu man ngeen a wax ndax mbooloo lañ daan andi ñi dem ci oto yi mag yi, mun man ngeen leen a toppatoo ñu dem te ngeen toog yéen ba ma ubbi. Noonu ndax noonu la daan def, noonu ay 11h minuit lañ fi daan jógee. Bi mu génnee mu ñu ne ko tey de moom sëkk bi daal lépp fees na. Mu ne ah, ñu ne mu ne alhamdulilah. Ñooñu ñibbi taw tewuñu, waaye nun ñi toog fii noonu taw bi um nañu fii nu door a ñibbi. Ci jumaa ji bari nañu ko xamut. Waaw, loolu bari na man fu ma wax te waxuma ko, waaye incha Allah ma wax la ko tey ci bisam bii. Waaw, li ci des nag sëriñ Abdourahmane mii moom ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko te wéral ko. Defe naa ni li ma am ci moom moom nga am ci moom, keneen nit nag moom la am ci moom. Baye Cheikh noonu la meloon. Baye Cheikh koo wax mu defee ne moo ci ëpple, waaye moom jëwriñ la joo xam ne du ma wax ni jënn jëwriñ melut ni moom, waaye gisaguma jëwriñ ju mel ni moom. Ndax kenn ku mën a doon dale ko ci ay rakkam ñi nga xam ne ñoom itam topp nañ ko noo xam ne mënuñoo weesu ci moom. Wax moo ko waxal boppam keroog ba ni def suñu tournée ba dem Touba Dieng gi nga xam ne fa la ay yenn ci bokkam dëkk te sëñ bi dëkkoon fa, mu ni leen ñii ma àndal di samay rakk mënuñoo dolli ci man ci nañu doon ànd ak man ba fi sëñ bi nekk lu dul wax ma ni tey yaa wutu Baye Cheikh, waaye toppal nañ ma ba fi sëñ bi daataan jóge. Kon tey nag man rek sëñ bi nekkatu fi, ñu ne ma yaa ko wutu, loolu rek lañ ci mën a dolli. Waaye moom itam ànd naa ak ñoom ci amu ci kenn koo xam ne am na jënn yitte jooy am sëriñ bi xam ko te lijjantikuwul na nga ko bëggee wala sax nu ko raw. Te it nag li muy def mooy moom itam alalam du ci fekke yitte kenn, taalibe sax alalam du ci fekke yitte kenn. Kon nag moom bu fekkee ni ci doxin la nu ànd nun ñii di taalibe yii, kenn ku ci ne li ñuy xeebu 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 amut lu muy dugg te waxu ceeg noonu. Te it nag maanaam nekk gi mu nekk nekk gi nga xam ne moom la nekk nag Baye Cheikh, bëgg gu mu bëgg Baye Cheikh moo tax ba royaat boobee amut moom xoolul noonu ni nu mel. Waaye toujours li may jàpp rek mooy gis gis gi mu daan gis fii ci Baye Cheikh, nga xam ne nun ñi nga gis ay nu di taalibeem tey doon ay taalibeem démb itam, fii daf daan togge ay ñam këram comme ni nga ko gisee teraanga ji mu def nii tey ji bañ di ko ci tagg. Noonu ñeenti nit des nañ fii, ñeenti nit màggaluk daaru ñëw ba ca ginnaawaati suba sax, ndax màggaluk daaru daan nañ fi am léeg-léeg 10 fan. Añ bi mu naan indil fii, waxuma kër gi ñeenti nit, waxuma kër gi, koñ bi yëpp dañ leen ci daan tibbal ay ndab lañ koy tibb, te ñeenti nit la defal teraanga ji. Bu dee ci wàllu woowu noonu la. Man ab fu bari gis naa ko fa, wax naa ko kere ci benn waxtaan, nee naa leen Europe nekk naa fa ak moom mu di fa ñëw, waaye da ngay defee ni nit ñi nekk Europe ni ñu ko bëggee sax ñii bëggee wuñ ko wala nañu ko xamee ñii xamee wuñ ko ni. Waaw, muy koo xam ne nag moom it ni Baye Cheikh nekkoon Bertrand Diamacoune Senghor bi mu fi ñëwee fii la fii fekk na ma fii, fekk na ma fii, te moom mii booba am na ci loo xam ne nii ab jotaaleem moo tax bu mu ñëw fi.
Ndax am na si ñoo xam ne xam nañu sëñ bi, dégg ko fu sori, waaye am na si ñoo xam ne ndax nan la ñuy def ba yegsi ci sëñ bi, am na ci ñoo xam ne ko def nañu ko. Bertrand moomee keroog bi mu ñëwee, bi mu génnee fii ci sëñ bi, daa jooy, te du jullit, mooy rakk la ba Diamacoune Senghor ni fii lañu fekk ci mbaar mi booba kii yaguñ ko, terrasse yëkkat étage guñ ko, daa jooy ni nitu Yàlla dëgg ngi nii. Waaye sëñ Abdou mii booba itam ñooy ngay gis ñëpp lu ci bari relation bi ci moom lay jaar. Waaye te boobu itam ñun ñi itam nag fi mu ne li ñuy xeebu xeebu loolu la amee ak noonu. Li ma bëgg a wax léeg-léeg damay wax nit ni ko sëñ Abdou ki Yàlla jàpp am xelam nga xam ne mooy bokkut am amatul am xel daal lañ ko bëgg a waxee ak ki gën a fort ci réew mi ci puissance yi président ba ci boppam. Diggante bi mën naa wax ak kii waaye amul complexe waxal ka ca kaw. Diggante bi itam am fi ku mën a wax, amu fi ku mënta waxal, amu fi ku mënta waxal. Te itam wenn melo wi la am, boddiwul kenn, dàqul kenn. Gis nga ko nii fi mu ne nii, man sëñ Abdou jàpp naa ne bu demoon tey ba ci digg ndànd fay fay gee mu toog fa def fa baas, nit ñi xam ne ma nga fa, balaa suba, balaa tey ji jant bi so, balaa suba mu feesaku nit te duutuñu fa jóg. Loolu Yàlla ko defal, waaye nag la ci nekk mooy xajoo ñëpp ak lu mu am nag mën na koo jox nit ñi moom te muñ. Doo xam ndax li muy def fu ko Yàllay joxe, ndax Yàlla itam faalu li maa yurid, mooy def li ko neex. Ndax lii itam ci nekkuk sëñ bi la ko doon def. Kenn ku ne xam ne sëñ Abdou bi fi sëñ bi nekkit ku bari woon ay nit la, bari itam teraanga yu muy def ci ñoom. Da ngay defee ne moom kenn andilu ko dara, waaye bis bu set li muy terale nit xamoo fu mu koy jëlee. Waaw, muy koo xam ne ak taalibeem itam ŋàññu ko, ndax fi mu ne amul benn kenn koo xam ne mën ngaa natt sa taalibe ci taalibe sëriñ Abdou ba gis ne yaa ko jege nga ko sax, man nun ñu ko jege xam ko. Ndax étage bii mu taxawal ci kër sëriñ bi defu ko fa këram, defu ko feneen. Te itam wax na njaboot gi ni leen man moomuma ko, yéen moomu leen ko, sunuy doom moomuñu ko, Baye Cheikh rek ko moom. Te it ba mu koy def itam lam nu wax fii la nu ko wax ci buntu kër gi ñu màggal daaru ba ci suba sa, mu ne avion moom dafa war a départ saa bu heure bi jotee. Bu jotee ku yéeg mu départ, ku yéegul mu départ. Yàgg na de ba fi Baye Cheikh di door a jóge, at moom fi jóge ci 2016, mu ne bu jotee ku départ mu départ, ku départul mu départ. Daal ni liggéey bii nag fas naa ko yéene sumb, waaye nag du ma ne kenn loo ciy joxe wala ma laaj kenn. Fi laa nekk di ci ne lu ma am def ci, waaye itam lu ci waay def jox itam ma def ko ci. Waaye boobaak léegi jenn yitte jooju la am moom it, mooy taxawu kër Baye Cheikh, taxawu njabootu Baye Cheikh, taxawu njabootu lislaam. Te Sénégal gépp it def naa ne yow yaa ma gën a am, xëy na man am na noonu bu ma ko ni jegee, am na noonu yéen a mën a gën a jegee, waaye ku xam-xam ne Sëñ Abdou moom bàyyiwul dara ci digganteem ak taalibe gi, bàyyiwul dara ci digganteem ak lislaam, waaye bàyyiwul dara ci digganteem ak ñi mu bokkal rek nga xam ne du ñu sax ay taalibe. Ndax Sëriñ Abdou mën naa am kër, feesal kër gii ci ay nit yu jullit te kenn du ci doon taalibe. Léegi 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 nga koy gis. Defe naa mbooloo mi fi jógee fii léegi am na ci loo xam ne xam nga ko. Waaye noonu la mel itam ci ñi nga xam ne sax ay bindeef Yàlla lañ, di ay doomu aadama te sax duñu ay jullit. Ndax wala xadd karam naa bani aadama, moom loolu lay dund. Waaw, kon defe naa ne moom bokk na ci ki nga ñi nga xam ne tey jii bu leen réew mi aman am ci ay nangam, réew mi duutu ñu am benn problème. Cheikh Samba Diarra Mbaye daa am lu mu waxan, te loolu laay tëjee sama kàddu. Dafa waxan ni bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxande laa wuñ tëji wax, buñ ma tijjee may làmmiñam. Baye Cheikh moom boo ma fekkan may nelaw itam, boo ma ne pëkk pëkk ni ma jógal, ma jóg taxaw, mu wóor la ne jóg naa taxaw, boo ma ne wax ci ma wax ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ni ñu ko def rek si di fàttaliku suñu jàmbaaru lislaam ji, suñu murit saadix bi, taalibe Sëriñ Touba bi bëggoon way juram Alaaji Maam Cerno ba jeex takk, di Baye Cheikh Khady murit saadix ba. Ñu di ko fàttaliku ni ki tey jii ci 5 fan ci weeru janvier ci la génnoon àdduna. Ñu di ko fàttaliku. Ñu ngi fii nag feggoo ak ki nga xamante ni mooy di xalifaam, di Sëriñ Abdourahman Mbacké moom Baye Cheikh Khady. Sëriñ Abdou, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Gannaaw kàddu yi nga xamante ni tamit Sëriñ Abdoulaye Seck Murid Sadikh yëkkati na ko, fàttaliku nu bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Baye Cheikh Khady ak taxawaayam, rawatina bi nga xamante ni ci la doonee Maam Thierno Birahim, liggéey fi liggéey bu am solo. Ñu ñaan suñu borom fayal ñu ko bu baax a baax. Sëriñ bi, ci fàttaliku rek gi ñuy fàttaliku Baye Cheikh, lan nga ñu ci mën a wax ak yan kàddu ngay yëkkati mu jëm ci taalibe yi nga xamante ni ñoom it ba tey dañuy safoo mbiru Baye Cheikh di ko yittewoo?
Jërëjëf sëriñ Jibril, ñu ngi lay nuyu bu bari lu bari lool, di la sant gërëm, di la gërëm, di nuyu waa Touba TV yëpp, Di nuyu Alaaji Mbàkke yu fay ak ñi ngeen bokk liggéey bi yëpp. Tey jii nag bu fekkee day anniversaire bu Baye Cheikh Khady, ngeen ñëw fi jël ci ay témoignages ci Abdoulaye Seck. Yaakaar naa Abdoulaye Seck li mu leen wax ci Baye Cheikh mënuma leen wax lu gën a lu ëpp loolu, ndax moom xam naa ne dund na sëriñ bi, jëflante na ak sëriñ bi, xam na sëriñ bi. Baye Cheikh nag boo gisee ñu di ko fàttaliku, nit ki bu fekkee sa waajur dafa génn àdduna, bis ba mu fi jóge woon bu ñëwee yàlla na ci jullit bu ne mu fàttaliku ci waajuram, rawatina nag jàmbaar joo xam ni li mu waroon def lépp ci lislaam def na ko ba matal dem. Tey di anniversaire am ñu ko ciy fàttaliku, di sàkku ci jullit yëpp rek ñu gën koo dolli ay ñaan. Mu nekk bis boo xam ne tam ni ñu ko waxee woon rek woowuñu ci kenn, rawatina sax jamono yi nga xam ne sax feebar daa am, waaye ba feebar amul ñëpp ànd ak seen sago itam mosuñu ko woote. Dañ daa wax bis bi bu ñëwee rek nañ ko fàttaliku, fu waay nekk rek ñaanal ko, kenn bañ a ñëw Daaru Muxti muy taalibe yeeg ñëpp rek. Bu màggalu Daaru Muxti ñëwee nag ñu jël bisam boole ko ak màggalu Daaru Muxti mu nekk benn bis, nga xam ne ñun bis bi ñu koy wooteel mooy bisu màggalu Daaru Muxti, ci la ñuy màggal Maam Thierno. Ma jàpp ne tam loolu tam lu jaadu la, ndax comme amuñu bis bu ëpp bisu borom Daaru Muxti, bu ñu jëlee bisam def ko ci bisu borom daaru dana matale sëkk, te dana jamono ñun ni mu naqaree itam dana gën a dimbali taalibe yi, ndax ku woote woon dinañ wuy si, waaye yombal leen ko rek ak bëgg lu gën a simple rek moo tax ñu doxale ko noonu. Te jàpp naa ne tam li ci ëpp solo rek mooy ñaan yi ko nit ñuy ñaanal, te jàpp naa ne tey jii yaakaar naa am na jàkk yoo xam ne boo fa demoon bokkuñu ci yoon yi te dañ ko ñaanal. Kon nag loolu lu ko Yàlla jagleeloon la, jullit yëpp tam nanguloon ko ngir ab taxawaayam. Kon nag bu bis bi ñëwee mënuñu lu dul gën cee soññ nit ñi, tey sant ñëpp ñi nga xam ne itam fu ñu mën a nekk itam bu bis bi jotee dañ fàttaliku sëñ bi defal koy ñaan, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.
Message bi nga yëkkati rek mu jëm ci taalibe yi.
Waaw, taalibe yi de moom li ñu leen di sant rek mooy li ma waxoon léegi ci kër Serigne Abbas. Taalibe yi li ñu boole ñoom mooy li Sëñ Tuubaa dégle, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, lu seen néew nga maandu ci. Jamono ji ne yàqu na yàqu goo xam ne fi mu toll nii sëriñ si am nañu responsabilité bu rëy, taalib yi itam am nañu responsabilité bu rëy, ndax sëriñ si nañ jàpp ñoom ñëpp ni yowmal xiyaam lépp loo xam ne war nañoo taxaw fii war cee bay seen waar te bayuñu ko ci, bu tax bu ëllëgee dañ taxaw ci kanamu Sëriñ Tuubaa rendre compte. Taalib bi itam ku ci topp sëb sëriñ itam ak sëriñ bu mën a doon suy def loo xam ne wuute naag ndigal Sëriñ Tuubaa yi nga ànd ci ak moom, bu ëllëgee bu sëriñ bay rendre compte yéen ñaar yéen a koy bokk. Ndax Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne maanaam mooy sunu lépp, daraam daa génnul sariya, daraam génnul yonent bi. Mag ñi nga xam ne tam ñoo ko toppoon doxin woowu lañ doon dox, ca lañ newoon. Léegi nag buñ ñëw bàyyi ba jamono ñëw caaxaan yi bari, lu neex lu ne ñu bëgg koo jëfandikoo, bëgg ko moomeel sëriñ bi. Ndax lii ñuy dund ci lu neex lépp Maam Thierno Birahim dund ko woon, te tey ñun ñi koo ci ñëw ci ñoom ci moom la mu war a am ci mbirum saayir te bakkan nangu ko, Yàlla jox na ko ba mu doyal ko sëkk. Waaye loolu lépp itam li ci sëñ Bàmba doon ñaan, bëgg taalibe yi jot ko di ko am di ko andi sëriñ si ñu mën a am seen liberté ba mën a toog jaamu Yàlla doo nga taxoon sëriñ bi fàggul leen ko. Kon nag nañ xam ne lii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi Tuubaa dénk dénkaane la. Bu ëllëgee nag nit nag loo ko dénk bu ëllëgee sañ nga koo laaj. Nañ gën a góorgóorlu ci soññiwaat nit ñi ci ñu jub, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, ndax loolu la Maam Thierno Birahim sañce woon dëkk bi. Njabootam gi fi nekkoon tam ci loolu lañ tënku woon, yar ci seen njaboot. Jamono nag bu yàqoo boo waxee sax nit ñi dañ ko déggee neneen, waaye nag wax te Yàlla tax moom dara néew ci, dañuy wax rek te Yàlla tax. Ñun ñëpp daal, muy ñun sëriñ si muy taalibe, ñun ñëpp war nañoo defaraat suñu jikko te jéem a góorgóorlu te xam ne àdduna bi jeex na, li yàq ci réew mi itam bari na. Boo gisee suñ Babacar Mbuub ñoom nii, dama koy wax toujours ni ko Babacar Mbuub yow xam nga ci dara, dama koy wax toujours ni ko Babacar man dama laa yërëm, ndax lii ngay taxaw di wër Sénégal di ko def, am na ñu mu gënoon a jekk ci ñoom, muy man mii ci laa bokk ak ñeneen ñu ma mag, te bis bu set mi ngi dox ci loo xam ni bakkanam sax mën na cee yem, te boo seetee li ma am li ma ci am moom amu ko ci. Kon nag bu bokkee ci sëriñ bi di taalibe ba pare nangoo def loolu ngir jaayante ko ngir bëgg lislaam gën a dëgër ak lu gën a aar yoonu Sëriñ Tuubaa, Kon loolu ñun ñëpp la ko defal. Te foofu mu taxawee itam fa la kilifa yëpp war a taxaw. War nañoo gën a yeewuwaat daal, gën a xoolaat suñu bët. Te am na ku ma doon waxtaan léegi, ma ne ko daa mel ni jamono ji li xew nit ñi dañ ko xamatul. Ndax boo yoree mbir mu baax te am na ñoo xam ne saa yu ñu xëyee di taxaw ci li ko yàq, nga tëdd nelaw, bis bu yàqu-yàqu yu ñëwee da nga dem ba bëgg koo defaraat te doo ko mën a defaraat. Te àgg nañ ci jamono jooju fi mu toll nii. Kon nag sëriñ sëpp laay woo, képp koo xam ne ci yoon wi nga bokk wala ci diini ji bokk nga bokk, na nga jóg taxawaat te xam ni liy yàq moom mi ngi fi. Buñ sàgganee nag dana yàq lépp. Ñëpp nag laa bàyyiwuma kenn. Képp koo xam daal kilifa ak diine nga te gis sama bopp sa bopp ci lii ma wax nii, na nga xam ni am na lu yàq agsi na. Buñ ko seetaan nag bu yàq ñun ñëppay réccu, te bu ëllëgee itam dañ ko layoog suñu borom.
Barakallah, jërëjëf sëriñ Abdou. Yaakaar naa ni message boobu ñëpp dégg nañ ko, te koo xamante ni moom lislaam yow lañ ko jëwrinale, yaakaar naa ni war nañ ci taxaw taxawaay bu am solo, def ko na nga xamante ni noonu la seen maam ju tedd ja defoon, Cheikhul Khadim. Moom de ba mu ca tolloo, wax dëgg Yàlla, dafa fippu engagé wu moom dong ni sëf leen ma, joor leen ma, danaa ko jaam. Kon nag yaakaar naa ni ni ñu koy waxee, kon nag kookuy nag ku toog ku ko donn bokk ci njabootam, war nañu taxaw bu baax a baax ci sàmm lislaam ak sàmm jikko yi. Loolu xam naa ne sax du ñàkk danañ ci jox sëñ Babacar Mbuub mi nga xamante ni moom it moom mooy taxawoo liggéey yooyu nga xamante ni saa su nekk gis nañ ko si di sàmm jikko yi ak di leen defar, wër réew mi, def ay xutba, dugg ci jumaa yi ngir fàttali nit ñi yàqu-yàqu yi nga xamante ni ñoo nekk ci jamono ak liy fëkk njaboot yi ak li nga xamante ni moo lay loolu sëñ Mbàkke Soxna Lo daan wax, safara si nga xamante ni yéeféer yi taal nañ ko ci réewi jullit yi. Kon nag kenn ku nekk war ngaa taxaw ngir fay ko. Kon sëñ Babacar, balaa sëriñ bee ñaan rek nga sànni ci ay kàddu.
Jërëjëf sëñ Jibril, ñu ngi lay nuyu lu bari, di la ziyaara, di nuyu nag sëñ Abdou moom Baye Cheikh Khady, di ko ziyaar, di am mbégte waxtu bu ci nekk ci moom, ci taxawaayam. Ndax xam nga kilifa diine la du ay wax rek, taxawaay la. Te moom taxawaayam macha Allah daf ko mate, ndax maamam Serigne Touba ak maamam maam Thierno, seen taxawaay yemul woon ci rek ñun kilifa diine lañu. Dañoo am posture taxawaay boo xam ni tey jii moo tax buñ nee gis nañ weer wi ñëpp nangu koo gis, buñ nee gisuñu ko kenn du ko nangoo gis. Loolu nag taxawaay moo ko waraloon. Ba tax na moom loolu yëg na ko, yëg na responsabilité boobu, te it ci la taxaw. Ñi koy ñaanal Yàlla rek borom bi guddal aw fanam te wéral ay cëram, bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ba sut Baye Cheikh Khady aw fan, te mboolem lu Serigne Touba di séddale Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Loolu moom Mbàkke ñëpp la ko yéene, ndax xam nga sa ndono, xam nga ni lislaam dong ngeen fi nekkal. Sëñ Touba lu mu am it lislaam dong nga ko may. Kon bu fekkente ni tey jamono yegg na fi mu yegg, te loolu wut a bett kenn, sëñ Jibril, dañuy nettali ni ci jamonoy njaareem ja dafa am benn commandant de cercle bu fa nekkoon, boo xam ni moom daa mel daal ay xalaatam wuute woon na ak tubaab yu njëkk ya, ci mel ni ak cofeel gu mu am ci sëñ Touba. Ba yàgg mag ñi naan ko ci moom mii de xanaa li ko wutaleeg taalibe xanaa jébbalu rek a ko dese, moom day ku baax la. Sëñ bi leen mukk walan tar jaaja moom ko xamal. Waaye loolu lu wér la, lii sëñ Abdou di wax léegi nii, loolu wër ta bett kenn. Xisbu laay xisbu seytaan rek a fi ne. Moom da ngay nekk fii mbaa nga nekk fee rek, lépp nekk, mbaa nga jàppale ñii mbaa nga jàppale ñii, loolu rek a fi nekk. Sëñ Touba nag moom daa assumé woon fi mu nekkoon, wane it fi mu nekk. Diini ilal jannatil islam wa huwa ala diinan siwaahu wa sa nafsun minallahi. Foofu la nekkoon. Képp ku nekk ci ak ronam it ci loolu dong nga nekkoon. Te it toll nañ foo xam ne nag tey pexe yi nga xam ne ñoo ngi koy def du dañuy yàq lislaam, ñoom mënuñu ko yàq, waaye suñ digganteeg suñu borom lañ bëgg a dox. Damay wax toujours ni enjeu wu jamono ji nit ñi dañ koo desee comprendre. Xisbu seytaan ñaari yëf rek lañ soxla fi mu ne. Fi mu ne mën nañ laa jàppale nga tabax jàkk, mën nañ laa financer nga tabax jàkk, mën nañ laa financer ci nga taxawal daara, mën nañ laa financer ci ngay jàngale alxuraan, ñuy fay jàngalekat yi di dundal dongo yi, yooyu bañuñu ko. Ndax damay fàttali toujours ni la loi de Faidherbe de 1887 mook sëñ bi ci Zahir 4 at lañ magante. Bu fekkee sëñ bi 1883 la gane àdduna, 1853 plutôt, loi bi 1857 la woon, kon 4 at la ñu war a magante. Kon tubaab bi bañul ko jàng alxuraan, Ba ñu jàngale ko itamit. Waaye xam nga lu mu bañ? Maanaam nga am ñaari kilifa lay bëgg. Donte mënu laa génne ci Yàlla doon sa kilifa it, amal geneen kilifa gu lay digal ak gu la tere. Su fekkee loolu nag mënu koo réussir ci yow it, na fexe ba li Yàlla digle ak li mu tere nga boole leen di def te sañoo ko bañ ne pexe amatu ci. Lii mooy seen stratégie fi mu ne, te ci loolu la ñu sóob fi mu nekk nii, ci loolu lañ taxaw. Ba tax na tey am na taxawaay yoo xam ne dafa war a am ngir raayab lislaam boobu Sëñ Muntaxa doon wax ne wërta laal suuf, loolu wërta laal suuf mukk, te suñu bakkan war nañu ko jaral. Ndax sëriñ bi bu fekkonte ni moom dong ak njabootam dong, wax dëgg Yàlla coono bi mu tegoo du ko tegoo. Waaye bu nee Xaadimu Rasuulillaahi, loolu responsabilité la. Maanaam Xaadimu Rasuulillaahi dañoo am lu nu joxoñ, am lu mu tegtale, maanaam jëmm lañ joxoñ, ab liggéey muy liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi ci ñëpp lañ ko yónni, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Kon kun yónni ci ñëpp nga ni maay ab liggéeykatam, kon sab liggéey warta bàyyi kenn, warta seet kenn, fépp la war a dem. Kon loolu taxawaay boobu lu ñu war a yëg la, waaye bañ koo yemale ci xëy na mbumbaay mii rek, folklore beeg yi nga xam ne yu xewit la, te xam ni responsabilité la. Boo nee Xaadimu Rasuulillaahi, responsabilité la. Kon lépp lu war ci l'islam te aju ci diine, ñun kuy ñëw dañ ca war a fekk, kuy demee def ñu ca war a bàyyi, ci liggéeyal ko, ci servir ko, servir jullit yi tamit, waaye tamit ak défendre l'islam. Loolu daal moom la ñu jàpp ni moom mooy li war. Te réew mi am na lu fi ruur lool, bu ñu sàgganee dana indi lu doy waar. Maa ngi koy wax fan yi yëpp ni 2026 le gouvernement bu Sénégal pare pour, waxuma ngóor jigéen kenn bañ ko ci réew mi, waaye dootoo sañ a bañ a jëflante góor jigéen. Lii mooy wax, dem leen ci la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre, gouvernement bu Sénégal moo ko ci bind, muy une société sans discrimination. Léegi nag nit ndax da ngay déglu lim wax wala lim jëf? Sëñ Abdoulaye dañoo waxoon ni fal leen seen i nopp te fal seen i bët. Nit ki li muy jëf lañ koy juger, waaye duñ ko juger ci ay wax. Waaye nit koo xam ni attan naa wax lu dul dëgg, ñëw naan laa lii du ma ko fi def ak tant que maa ngi fi nekk, loolu mën na ko fay bañ a fekk sax. Waaye prémisse yi luy tax loolu di am, ñoom ñoo ngi koy jëf ci suuf. Te la preuve, mercredi ginnaaw suba rek le gouvernement bi di def conseil des ministres pour loi bi ñu defoon ci code de la presse fi mu nekk di tere wax ci góor jigéen ci kii bi, promulgation bi mercredi prochain lay doon. Kon kooku, kon li ñuy wax ak li ñuy jëf bokkul, te kilifa diine dañoo war a yeewu ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Babacar, naka jekk ni rek la taxawee, taxawoo taxawaayu lanceur d'alerte, di yeete ak di wax li nga xamante ni moom la. Kon nag mbokk yi, lii rek lañ leen jëlele woon fii ci kër Baye Cheikh Khady, ci kanamu Serigne Abdou, ngir rek di fàttaliku jëmm ju tedd jooju, di ñaan Yàlla nañu ko suñu borom fayal, Yàlla na suñu borom taas ci barkeem, Yàlla na liggéeyam gën a feddaliku te daj àdduna bi yëpp. Ñuy ñaanal bu baax a baax yi tamit Serigne Abbas mii fi bàyyi ko, suñu borom yaatale xéewalam te yokk yërmandeem ci moom, waaye tamit yàggal fi bu baax a baax Serigne Bassirou Anta Niang, moom it wax dëgg Yàlla taxawaayam naka jekk ci lislaam ak ci wane yoon wi lu am solo la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko te kattanal ko, di ñaanal nag mbokki taalibe yëpp, di leen dig daje incha Allah beneen yoon ci yeneen jataay yoo xamante ni dañ ko jagleel suñu way jur woowu, jagleel ko suñu maam ju baax jooju, jagleel ko suñu soppe boobu di Baye Cheikh Khadim Mbacké. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.